19h54 à ma montre. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2 Tapha Tine dimanche 21 juillet 2024 fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur, combat empereur la ñuy bëre diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na, jàppante bi door door xartal. Tapha Tine Balla Gaye, combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door, Balla ngi door, Tapha ngi añ. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha Tine dem na ardo. Yéemu naa ci Balla Gaye 2. Yéemu naa ci Balla Gaye 2.
Ndogo Farimata borom li ma maange yaay Sëriñ Dakar Mama Tari Bay Jaañ Basirooy sa baay naxana fi baay waaye bay fi gàcce ma Papa Jaañ jaayo Papa Jaañ ñi doo seen maroome. Mama Tari Bay Jaañ
Tapha Tine moo ngi sa ardo.
Borom ni ma maa ngi Mama Tari Bay Jaañ Alaaji Basirooy sa baay Mariam Jóob Mataare sa maam Ndogo Farimata borom ni ma maa ngi Mama Tari Bay Jaañ kafere yaa ko moom ana Papa Jaañ du lay woo Papa Jaañ ñi doo seen maroome. Mama Tari Bay Jaañ Ndogo Farimata borom ni ma Gadiaga doo maalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ju góor ji laay woo iri dape doomi garmi yaa ngi teew man de Cheikh Gadiaga du laay woo ñii doo seen moroome.
Tapha Tine Balla Gaye 2.
Malo biri maar malo me sa tegi joor doo maalaw duba maalaw la wooye Cheikh Gadiaga sama doom ju góor jange malo biri maalaw du laay woo ñii doo seen moroome.
Alaaji Mon Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga malo biri maar maalaw may sa tedd joore Cheikh Gadiaga maalaw biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye Lamin Mbay Alaaji Mansour Mbay sa baay ma mbay Birame te mu daan wuyoo ma mbay fa ndeti ndax reer ba mu daa reere doom damel di Kayoor ana Lamin Mbay laay woo Alaaji Mansour Mbay du mooy sa baay ñi doo seen.
2 décembre 2024 fii ci arène nationale, diggante Boy Diop 2 ak Mor Kankang. Mor Kankang moo ñu woon ginnaaw, Boy Diop 2 moo ñu woon ginnaaw. Mor Kankang la ñuy jàkkaar lool. Mor Kankang moo gën a xeereere. Il est 20h10. Coup d'envoi donné. Il est 20h10. Diggante Mor Kankang ak Boy Diop 2. Boy Diop 2, 11 combats, 11 victoires. Mor Kankang, 13 combats, 12 victoires, benn défaite. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ci ay victoire lañu jógee. Kii Tapha Mbeur la mujjee daan, kii Siteu bu Ngor la mujjee daan. Tey nag le trophée prince des arènes la ñuy bëre. Kan mooy nekk le nouveau prince? Ah, ndeysaan, Mor Kankang moo mujjee daan Tapha Mbeur. Ndeysaan, ndeysaan, Leewtoo bi soriantoo ngeen lool, soriantoo ngeen lool. Maa ngi nuyu internet Mor Iba Kane TV yëpp, fépp foo leen nekk ci àdduna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama 100 000 abonnés yëpp. Ndeysaan, les moyens font défaut. Iba Kane TV bëgg na décoller, mais les moyens font défaut. Iba Kane bëgg na ay caméra, Iba Kane TV bëgg na ay personnel, Iba Kane TV bëgg na ay appareil photo, mais Yàlla mottaloogu ko. Mais maa ngi si waar bi rek, incha Allah dina ñëw de, du ma mës a bàyyi. Téléphone bi si la ñëpp commencé. Ndeysaan, dina ñëw de. Iba Kane TV, bul découragé, dina ñëw, dina ñëw, am matériel yi dina ñëw. Laa ilaaha illallaah, ak maa ko gëm. Ba Gora Ndiaye, Ba Gora Ndiaye, ak maa ko gëm. Yàgg naa si yoon bi lool, mais du tax ma bàyyi. Ndeysaan, maa ngi nuyu waat ginnaaw raay mooy yeewoo. Waa ginnaaw raay, maa ngi leen di nuyu. Waa ginnaaw raay, maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw raay sama quartier. Waa ginnaaw raay, à commencer par le maire Ablaye Diop, à commencer par l'imam ratib Abdou Imam Seck, di nuyu chef de quartier bi Ousmane Mbengue, di nuyu les Diables Rouges. Ndeysaan, les Diables Rouges de ginnaaw raay. Combat bi nag dara amagul, dara amagul, dara amagul. 2 minutes de Leewtoo. Mor Kankang ngi ne teg, Mor Kankang ngi ne teg rek. Boy Diop, looy xaar? Boy Diop, looy xaar? Mor Kankang, looy xaar? Mor Kankang, looy xaar? Boy Diop, looy xaar? Gars yi, lii andi wu leen fi de. Gars yi, dalante leen. Gars yi, dalante leen, dalante leen, dalante leen. Yéen a ngi damante baaraam. Mu ngi ñëw de, yéen a ngi jege de, yéen a ngi jege yaayoo de. Oho, Mor Kankang, jaay ngeen combat bi moom àgg fii. Ndeysaan, may nuyu sama mbokk internet yëpp, tous les membres de Iba Kane TV. Oui, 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 monsieur l'arbitre, je suis d'accord avec toi. Lii andi wuñu fi de. Avertissement. Oui, avertissement. 1-1, 1-1, 1-1. Nouveau coup de sifflet. Nouveau coup de sifflet de l'arbitre. Dalante leen. Ay xale ngeen, ay jàmbaar ngeen. Tey da ngeen duy arène nationale ba mu fees. Ana waa Yëmbal? Ana waa Colobane? Ana waa Bawol? Ndeysaan, Diop 2, Diop 2 tey tey bi la andi. Xamee wu ma ko lii de.
Adu adversaire bi moo toll noonu. Boy Diop 2. Boy Diop sànni na, Mor Kankang sànni na benn coup. Ayca ayca, amagul action de. Boy Diop 2, Mor Kankang. 5 minutes de combat, dara amagul. Oh, xaar ñu woon li si yéena. Ana xas-xas loo bi diggi géew beneen réalité la. Ma ne diggi géew beneen réalité la. Pa Gora, li ngay wax ci micro yi ak li xew biir géew bi leneen la. Laa ilaaha illallah. Ñoom Iba Kane dekk la micro rek ngay wax ak diggi géew bi leneen la, leneen la, leneen la, leneen la.